وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة، وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen jataayu Alquran. Saar yu weesu, ñu ngi woon ci jataay bi weesu ci Suuratul Bayyina, lam yakuni, ba wax ci ne ñaari xeeti nit ki, nit ñi nañ jël seen décision: benn ñu weddi baa ñu gëm. Buñ ci choisir nag, am na lu cay topp. Buñ jëlee weddi, mooy jël nañ yoonu alkande, ñooy ñi yées ci kaw suuf, boobaa ëllëg it ñooy dugg sawara. Loolu nag mu ne loolu moom atte bu définitif la, du dellootuñ ci gannaaw, ndax Yàlla mayoon na nit ñi chance. Lii nag mooy dernier message bi jóge ci Yàlla. Léegi nag imma wa imma fi nekk, benn nga choisir bi, benn nga choisir bee rek. Boo ci choisir nag am nay conséquences, conséquence ci àdduna, conséquence ci àllaaxira. Conséquence ci àdduna mooy njub, dund gu jub gu dëppoog ngërëmul Yàlla ak mbaax, doo tooñ kenn, kenn du la tooñ, ak mooy am àjjana fii, am ko ëllëg. Wa illaa nga choisir mbon, moom it mu doon conséquences yi dund gu naqari ci kaw suuf, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan, wala ëllëg tamit muy dund gu naqari ca àjjana, ca sawara, wal iyaazu billahi taala. Mu ne nag loolu li ko waral, lu tax nag ñenn ñi choisir mbon ba noppi am ay mandarga yu neex yu ci nekkaale? Mu ne loola mi ngi mel ne tabax bu amut fondation bu baax rek, diggante sa muy taxaw, loolu lu mu rafet rafet, yàgg-yàgg day daanu, kon amul njariñ. Li fekk maadaama ne moom ndey ja mu taxawul dëppoo wut ak li Yàlla bëgg, yàgg-yàgg day daanu, ndax lu Yàlla bëggut rek day daanu. Ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne dañoo choisir kon tey mbaax, ñoom ak lan mooy seen conséquence la mu njëcce nar a topp. Mu ne inna alladina amanu, ñi nga xam ne nag dañoo choisir ngëm, wa amilu salihaati, dëggal seen ngëm googu di def lu baax, ulaika hum xayrul bari'a, ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Ñële ñoom choisir nañ bon, choisir nañ weddi Yàlla, ñooñu wax nañ ne mooy ñi yées, te seen conséquences yi mooy sawara. Ñi nga xam ne nag dañoo tànn ngëm, tànn yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tànn jëf ju baax ak lu metti metti, ñooñu ñoom la Yàlla soxla. Ulaika hum xayrul bari'a, ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Mu ne loolu it benn sentence, benn atte bu Yàlla joxe la te du ci dellu gannaaw ba faw. Ku xas ba gëm, yow choisir nga baax. L'islam, valeur yi mu jox maanaam mooy ngëm, joxut leneen valeur lu dul ngëm ak def lu baax. Amut juddu, amut suuf, amut leneen. Boo xasee ba ngëm te ngëm gi dëggu ci yow, yow mën na laa jox daraja ja gën a kawe. Te lii ulaayika hum xayrul bariya day la koy firi mooy weneen laaya wa nekkoon ca sóoratul lim naan inna akramakum indallahi atqaakum. Waxoon na ko laaya wi. Gis nga Alxuraan day laaya wu ne day dëggal moroom ji, waaye du ko weddi. Wax na fële ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ah, fii mu ne ñi gëm tey def lu baax ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Kon dafa gis nga Alxuraan cohérence bi ci nekk. Moo tax Alxuraan Yàlla ne bu jóge woon ci ku dul Yàlla, kon da ngeen gis mu weddante, bu wax jii di weddi morom ji ci biir gi lu bari. Kon Alxuraan li mu choisir, li mu tànn, nit di ci gënante ak di ci di jox ko valeur mooy ngëm ak mbaax. Ku la ko ëpple, yaay ki gën ci mbindeef yi. Kon mooy ngëm goo xamee ne du yem rek ci xol, waaye day transformer sa être, day transformer notre réalité individuelle, notre réalité sociale et notre politique. Suñ lépp da koy transformer, def ko al amalu salih, da koy transformer def ko muy ak mbaax. Ngëm li fekk ak gut mën a jël suuf def ko or, mooy suuf mooy jël bakkan bi gën a suufee, transformé ko or, muy def ko muy ki gën a baax. Li fee ngëm mun àggut foofu, ngëm googu amul sens. Kon ngëm gi nga gi bàyyi jeexit, jeexit ji mooy soppi say jëf muy jëf ju baax, te mooy def li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere. Def li Yàlla digle ci wàllu topp ko digg sa diggante ak sa borom, def li Yàlla digle ci sa wàllu dundu bopp, muy say jikko ak sa comportement, waaye def li Yàlla digle sa diggante ak mbindeef yi, ak sa diggante ak société bi, sa diggante ak mboolem être vivant yi nekk ci univers bi. Loolu ku ko xës ba taxawal, kooku dëgg-dëgg mën nañoo jàpp ne ngëm mi ngi ci yow. Kon choisir nga gëm. Ñooñu ñoom lay Yàlla soxla, ñooñu ñooy xayrul bari'a. Ñooñu nag seen ku xës ba choisir loolu dafa am ay conséquences. Conséquences yi mooy dund gu jag àdduna ak alaxira. Conséquences yi mooy ëllëg Yàlla fayee la ajjana joo xamee ne du jeex ba faw. Jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar xaalidiina fiha abada. Nee na ñooñu ëllëg leen di Yàlla yi fayee fa seen boroom mooy ay ajjana, du waxut benn ajjana, ay ajjana yoo xam dañ fay sax ba faw, te mbooleem xeeti xéewal gu nit di imaginer Yàlla dana leen ko fa jox. Ay géej wala ay dex di fa daw, te doonut loo xamee ne lu passager lu fay jaar jàll, waaye dañ cay sax ba faw, dara du ko soppi. Bu ko defee, waaye Yàlla yëmu ca bu leen fayee loolu, ndax mufassiroon yi wax nañ ne comme nit bi mu doon jëf, ñaar moo doon jëf: yaramam da doon jëf, ruuxam doon jëf. Ñaar yooyu bu ci ne Yàlla dana ko fay fay boppam. Ruuxam, yaramam moom la ñuy fayee àjjana yu neex yooyu nga xamee ne mbooleem lu nit di imaginer wala mu koy xalaat ci lu neex ci physique da ko fay fekk. Waaye lu ko kawe nag Yàlla da leen koy fayaat, muy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla moom, lu Yàlla ni ko waxee ci Alxuraan: wa ridwanun min Allahi akbar, wa ridwanun min Allahi akbar. Loolu ñaar yooyu rek lay Alxuraan wax: zikrullahi akbar wa ridwanun min Allahi akbar. Yàlla tudd ko mooy li gën a kawe, am ngërëmam mooy li luy kawe, fa la kawe mën a yem. Ko loolu nag ruu comme mooy li gën a kawe ci doomu aadama, ruu moom lay ruu jullit yi choisir mbaax googu, tànn yoonu Yàlla wi, li leen di Yàlla yi faye mooy deseeg Yàlla, am ngërëmam, di seey ci ngërëmul Yàlla. Loolu moo dàq lépp, moo dàq àjjana sax. Gis ngeen lii wane ne ngërëmul Yàlla moo dàq àjjana, wala àjjana jiñ baaxoo xam mooy buntu ngërëm, mooy buntu ngërëmul Yàlla, waaye ngërëmul Yàlla dëgg-dëgg mooy àjjana ja tax ñuy wax, ndax dafa njëkk a wax àjjana jee door a teg ca radiyallahu anhum. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ndax istinaaf la wala day leeral li jiitu woon wala xaal la, yooyu ay wax yu bare bare am na ci. Kon ku choisir mbaax am na conséquence ci àdduna, waaye am na conséquence ci àdduna, ci àllaaxira. Conséquence yi ci àdduna mooy dund gu jub, gu tegu yoon, gu dëppoo ngërëmul Yàlla, goo xamee ne doo tooñ te duñ la tooñ. Loolu mooy conséquences yi ci àdduna. Waaye conséquences yi ci ëllëg nag mooy dajeeg sa borom, am ngërëm, dugg àjjana, waaye yu mu ci nga am ngërëmul Yàlla mooy li gën a kawe. Yàlla gërëm la, nga gërëm ko, loolu mooy li kawe, li gën a kawe lu jaam bi mën a am. Moo tax mu ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Mu ne ñu laaj ko nag kan moo mën a am lu neex loolu, ñan ñoo ko nar a am? Mu ne mooy ñi choisir mbaax. Ña choisir bu njëkk ba moom wax nañ leen ko, mooy sarul bariya. Ñi choisir baax nag, dalika liman xashiya rabbahu, loolu ñi ko mën a am mooy ku ragal Yàlla. Yàlla allahu minhum. Ku ragal Yàlla nga xamee ne xolam lu dul Yàlla nekku ci, lu dul Yàlla du ko conditionné, lu muy jëf Yàlla rek kay tax, lu muy bàyyi Yàlla rek a tax, kooku moo mën a yelloo loolu. Waaye du def ngir ngistal, du def ngir bokkaale, du def ngir keneen existé wut ci kanamam.
Yàlla rek moo ko mën a dicté, Yàlla rek moo mën a conditionné ay jëfam. Kooku moo mën a am jëf ju pay gu rëy gi. Moo tax Yàlla ñu ko Yàlla may ci darajay koor gu tedd gi ñu nekkoon. Yàlla na Yàlla transformé suñu dund gépp muy imaan ak amalu saalix, bañ mën a am ajjana ya gën a kawee, dajeeg ngërëmul Yàlla ci jëf juñ jëf, di ca wut ngërëmul Yàlla, di ko ragal, di ko bàyyi xel, di ca sàkku ngërëmam ak toyaabam, ba dajeeg moom àdduna ak alaxira. Zalika liman xashiya rabbahu jaalana Allahu. Te zalika liman xashiya rabbahu, Yàlla wax na nag kii mën a ragal Yàlla dëgg-dëgg, daraja yi gën a kawe ci xashiya ñu ko mën a am mooy innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Ulama mooy nit Yàlla yi nga xam ne xam nañ Yàlla, ñooñu ñoo mën a am dëgg-dëgg daraja yi gën a kawe ci ridallahi googu. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq ak topp ak ñu am suñu dund gépp doon ngëm ak jëf ju baax, bañ am daraja yi gën a kawe ci àjjana yooyee ak ci ngërëmul Yàlla loole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàpp naa ne bëggoon nañoo àggalewaat yeneen saar sax yu baree bari, waaye téere yi ñu jëloon sukkandiku ci tafsir, méthode bi ñu doon jàngalee day xaw a gudd. Boo léegi incha Allahu taala dañuy jël méthode bu gën a gàtt boo xam day tënk, maanaam man cee def ay saar yu baree bari bismillahi taala. Ñu ngi ñaan Yàlla fekkalaat ñu ko at yu baree bari, ñu daje ci ngërëmul Yàlla ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Yàlla jële fi tawat yeeg musiba yeeg balaa yépp, defal suñu réew yi ay xéewal ba ñu sax ci jaamu Yàlla ak topp ko, daje ngërëmam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة، وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة.